في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله.
Su ko defee rek dañuy jël kàddu gi incha Allah, daal di koy jox ajaratu soxna Fat Diagne Dabakh mu sànni kàddu yi nga xam ne moom la bëgg a wax ak.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp ñi teew ci njaal bi. Dafa am benn affaire rek bu ma bëggoon wax leen ko ngeen xam ko, ndax nit booy ànd ak moom il faut nga wax ko fi muy dugg ak ni mu fi duggee ak ni ñu nar a àndee. Parce que si aj gi dañu wax nañu def ay regroupement. Donc ñun regroupement bi regroupement Asalaam la tudd. Regroupement Asalaam nag juróom-ñaari entité la boole. Am na Asalaam ci boppam, Adja Awa Xuma moo ko jiite. Am Alwaar Voyage, Cheikh Ahmed Tidiane ak Daaxa Sall mi toog ñoom ñoo ci nekk. Arrahma, Adja Mam Awa Sy, Khadijatu, Man Fat Diagne, Thialis, El Hadj Mahmoud Niass, Jooriyatu, Ndey Silla, Access, Adja Banel. Boo seetloo juróom-ñaar yi, yéen ñi fi toog yëpp ku ci nekk fenn nga ci jaare pour dugg ci fi. Ci biir regroupement bi aussi dañu am ñaari départ pour aj gi. Départ bu njëkk, regroupement bi yëpp 394 personnes la. Ñu def ko en deux groupes. Premier groupe bi 309 pèlerins la. Ñoom ñi ngi départ le 2 juin, ñibbisi le 28 juin. Ñooñu bu ñu demee Médine, ñi ngi dal hôtel bu ñuy wax Nuzul. Le 2 lañu fay dem, nekk fa 2, 3, 4, 5, le 6, le 7 lañu fay jóge pour dem Màkka. Bu ñu demee Màkka du 7 au 28 Màkka la ñuy nekk ba ñuy ñibbisi. Bu ñu demee Màkka ñi ngi dal ci hôtel bu ñuy wax Manaaral Xaatim, hôtelu Burxaan la, boo foofu la sénégalais yu bari daan dal, mission sénégalaise fa la nekkoon. Deuxième groupe bi mi ngi fiy jógee le 7 ñibbisi le 26. Ñoom tamit bu ñu fi jógee le 7, waaw, départ du 2 au 28, ñoom Air Sénégal la ñuy jël avion Air Sénégal la ñuy jël, ba loolu laa fàtte. Deuxième départ bi ñu ngi fiy jógee le 7 ñibbisi le 26. Ñoom bu ñu fi jógee le 7 dañuy dem Médine 7, 8, 9, 10 ba le 11 incha Allah ñu dem Màkka. Bu ñu demee Médine ñi ngi dëkk hôtel bu ñuy wax Maden. Boobu 85 personnes ñoo ci nekk. Suñu jógee le 11 dem Màkka, ñi ngi dal hôtel bu ñuy wax Pullman Zamzam. Foofu tamit ñoom fa la ñuy toog du 11 au 26 incha Allah. Boo gisee ñaari kii yi am, ñaari départ yi am, ñun benn départ lañ mësoon di def, benn départ rek lañ daan def, mooy moom la ñu tuddee standard. Mais ñu gis ni depuis 2 ans dañuy laaj tout le temps ñu def amélioré, ñu def un peu mooy jege, parce que ñiy dëkk du 2 au 28 ñoom fi ñuy dal dafa mel ni matul 700 mètres, pour bañ a nit ne ma li nga waxoon ëpp na ko, mais matul sax 500 mètres, mais dama ko yóbbu 700 mètres, parce que boo génnee ci hôtel bi ngay dal rek yaa ngi dugg ci biir Kaaba bi. Te ñi nga xamante ni mooy amélioré bi ñu wax, ñoom ci montre bi la ñu dal, mooy ci biir Kaaba bi. Loolu mooy différence bi, différence de prix la.
Ba tey jii ki nga xamante ni nekk na ci biir te bëgg a dem ci bële, ba tey weesul, su ko buggee na ko def, mais ñaar yëpp jege nañu, ñaar yëpp confortable na. Ki nga xamante ni du 2 au 28 lay dem, kooku pension complète lañ ko ameel, Médine ak Màkka yëpp ñoo koy jox añ, reer ak ndékki. Ki nga xamante ni ci deuxième groupe bi lay dem, kooku demi pension la am, Médine ak Màkka bokkeewul. Waaw, may ma xam naa leneen li nga xamante ni nit ñi mun nañ ko après di laaj, parce que groupe bi dinañ dem, dañ ko tëj léegi nii di ci def ngeen jàng, mais dina am instant boo xam dañ koy ubbi pour képp koo xam ne li nga fi jàngoon am nga loo ciy laaj wala dara, boo ko laajee rek après ñu question réponse rek lay doon. Bu njàng mi ba pare fii ba ñuy dem dañ koy ubbi question réponse incha allah.
Bismillahi rahmani rahim. قيوم السماوات والأرضين مدبر الخلائق أجمعين منور بصائر العارفين ومطهر قلوب المؤمنين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والمكارم. Mbokki regroupement Assalaam aj 2024 standard ak amélioré yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal, ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñu yore jéggal ci loxoom, yal na Yàlla boole jéggal ñu suñuy bàkkaar ñun ñëpp ci barke sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni ñëw nañu nag ci ñaareelu cours ngir continuer suñu njàng ci wàllu aj bi, ndax waxoon nañu ci cours bi weesu ne yii dafa am solo lool ci ku dëgmal baytullaahil xaraam. Mooy am xam-xam baax na lool, ndax boo amee xam-xam di nga xam naka ngay aje ba sa aj mën a jaar ci yoon, te ñaan Yàlla mu nangul la ko. Kàttan itamit baax na fa lool, koppar itamit baax na fa lool, yaatal xol yi baax na fa lool, comme toujours ni mu mas a baax ci lépp. Kon fa tabarakallahu, bu ñu waajalee suñu bopp nag fii ci état bu Dakar ba pare, ñi nga xam ne itamit tàmmuñu woon di dox lu bari, bu fekkee mën nañu tàmbali léegi di doxantu, dana ci am solo. Ndax Màkka bari na place yoo xam ne ak diggante yoo xam ne oto du fa am, dox rek moo fa mën a nekk. Kon koo xam ne tàmmuloo woon dox bi, mën nga tàmbali léegi di def entraînement ci wàllu marche. Boo ko mënee def suba wala nga def ko ngoon, nga dox tàllal tànk yi diggante bu sori ñëwaat. Loolu dina ci baax, nga xam ne bés boo àggee ci barab yi nga xam ne oto amu fa, dañ fa war a dox, foofu doo am benn jafe-jafe pour mën a dox ci diggante yooyu. Diggante yooyu nag nga xam ne oto du fa am, daañ leen ci ñëwal incha allahu étape par étape, ba ngeen xam diggante yi ngeen xam ne oto dina fa am dinañ ko mën a jël, ak diggante yi nga xam ne oto du fa am, kon dox rek moo fa sës. Kon fa tabarakallahu, bu ñu waajalee nag suñu bopp ci loolu ba am suñu yóbbal, te yóbbal bi mooy li Ustaaz Alxaaji Mouhamadunil Habib ñang waxoon keroog, tabarakallahu, mooy yóbbalu ragal Yàlla moo gën ci yóbbalu baytullaahil xaram, ndax inna xayra zaadi taqwa. Kon fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina, bu ñu amee yóbbal boobu nag, comme ni ko Adja Fatou waxee léegi, ñu départ Dakar nag ba ne cëpp Madinatul Munawwara. Bu ñu àggee Madinatul Munawwara, la ñu fay def yëpp ay ziyaaraat la, nañ leen ko waxe woon. Kon ñu jàpp ne farata amu fa comme niñ leen ko waxe woon, waaye nag ay ngëneel ñoo fa nekk ak ay ziyaara, ay place yu tedd, place yu barkeel yoo xam ne ku fa taxaw am nga chance bu rëy, te ku fa taxaw loo fa ñaan Yàlla, Yàlla nangul la ko. Foofu nag la ñuy waajee pour nag fas yéene tàmbali suñu aj muy ca Madinatul Munawwara. Bu ñu defee kullul mazaaraat yépp, dem ziyaara rawda ci rawdu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nañu koy ziyaara itamit moom lañ leen defal ci document yii ñu leen séddale, ni ñuy ziyaara sayyiduna Muhammad mu ngi ci ñu def.
Kon képp koo xam ne yaa ngi tiim sa document, boo àggee kër ga it nga tàmbalee ko nafar. Bind nañ ko ci wàllu tubaab, bind ko ci wàllu arab. Ku mën a liir tubaab tabaarakallah, ku mën a liir itamit arab fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina. Nga jàng ko, di ko xool, di ko nafar, ndax ni ñuy nuyoo yonent bi boo yegsee ca raw doom def nañ ko ci document yi. Aboubacar mi nga xam ne moom la dendal Siddiqu, niñ koy nuyoo itamit gis ngeen def nañ ko ci document yi. Waaye bu ñu tollee ci njàngale mi ci foofu daañ ko baamtu di ko ànd ak yéen ñu koy waxandoo incha allahu taala. Seydina Omar ibnul Xataab itamit mi dend ak moom, bu ngeen seetloo itamit def nañ ko ci document yi ni ñu koy nuyoo boo àggee ca Rawdu ba mu tëdd, ndax boobu rasulullahi ñoo dend ak Aboubacar. Yonent Yàlla Muhammad dafa tëdd nii, Seydina Aboubacar tëdd nii, Seydina Omar tëdd nii. Bu ñu ko ziyaaraa nag ba noppi, boo génnee rek da ngay jàkkaarloog armeelu Baqiiul Arqad, nga xam ne 10,000 saxaaba ña nga fa tëdd. Daañ leen jox itamit incha allahu ni ñuy ñaanale ña fa tëdd. Bu ñu demee ci kullu ziyaar, kullu mazaraat nag yi ngeen di wax, mooy dem ca jabalu Rumaat ca Uhud, fa Seydina Hamza tëdd ak ña fa tëdd ñëpp. Bu boobaa daañ leen jox histoire bi ak la xewoon Uhud ak lan moo waral ñun ñu dem di leen ziyaar. Bu ñu fa jógee dem masjidul Xubaa, nga xam ne mooy jàkk ji njëkk ci lislaam, daañ leen wax lu waral jàkk ji, kañ la ko yonent Yàlla Muhammad sanc ak ñan la ci àndaloon. Bu ñu fa jógee dem masjidul Qiblatayni, daañ leen wax cosaanu jàkk ji, lan moo fa xewoon ak lan moo indi ñaari xibla yi ak lan moo tax xibla bi doon tey kaabatallahi al musharrafa. Bu ñu fa jógee nag wàññeeku ci hôtel bi, heure bu nit bëggee rek mën nga dem ci jàkk yonent Yàlla Muhammad bu julli, ndax waxoon nañ leen ku fa julli benn rakka li ngay am ci ay rakka. Bu loolu yëpp àggee nag ba ñu toll ci waajtaay nag pour dem nag Màkkatal Mukarram, foofu nag la ñuy tàmbalee dugg ci aj bi, foofu la ñuy tàmbalee beesal yéene yi. Foofu nag war na fekk kenn ku nekk aj bi nga xam ne moom nga am yéene yi def, fekk nga fas ko ci sa xol ba noppi. Te pour nga fas ko ci sa xol, faaw nga xam yan façon aja am. Kon tey ngeen jàpp ni aj yi ñetti façon la, ñetti façon yi aj moo am. Waaw, bu leen neexee ku yor sa document mun nga ubbi page 4. Ku yor sa document mun nga ubbi page 4. Kon aj yi ñetti façon aj moo am. Ci ñetti façon aj yi am nag, kenn ku nekk yow yaay tànn bi nga bëgg a def. Kenn du tànnal kenn aj bi muy def. Nit ku nekk yow yaay xool aj bi nga xam ne moom nga bëgg a def, nga yéene ko te fas yéene def aj boobu. Am na aj bu tudd ifraat, am na aj bu tudd tamattu, am na aj bu tudd xiraan. Ñetti aj yi ñoo am. Kenn ku ne nag yaay seet bala neex ak ba nga yëge sa bopp, nga ne man aj bii laay def. Te boo toogee di yéene it, aj boobu ngay yéene pour fas yéene ko def. Kon ifraat mooy aj kese, mooy aj kese. Boo ajee nag ba aj ji jeex, bu la neexee nga dem umra ji. Bu boobaa di nga am aj, waaye di nga amaale umra. Waaye nag def umra ci boo defee ifraat du obligation, ñu xamee ko noonu itamit. Waaye nag dem ba baytullaahil xaraam, am chance su aj ba pare, am chance su umra, bañ a umra, kooku it pertement. Kon ki nga xam ne ifraat la tànn bëgg ko def, bu ajee ba noppi daañu jàpp bés boo xam ne ñi defoon ifraat yépp dañuy ànd ak ñoom ñu dem umra ji. Buñ ca tollee wax leen fan la ñuy umra, nu ñuy yéene ci yéene umra bi ak nan la ñuy duggee ci umra bi.
Kooku mooy ifraat. Kon mooy aj kese. Képp koo xam ne nag moom nga tànn pour def ko, yow rey xar du farata ci yow. Bu la soobee nag nga jënd xar rendi ko, ñaan ci Yàlla mu jéggal la lépp loo xam ne njuumte la wala rëcc-rëcc la ci biir aj bi. Waaye dadul farata ci yow rendi xar bi. Ñaareel bi mooy tamattu. Bu dee yéen a ngi suivre document bi. Tamattu mooy umra door a aj. Moom da ngay umra ba noppi door a aj. Moo tax boo demee fa ngay yéenee, te fa la ñuy bëgg a ñëw léegi incha allahu, foofu da ngay yéene jiital umra soog cee teg aj. Kooku mooy tamattu. Daañ leen wax itamit nan lañ koy defee. Waaye boobu moom rendi xar farata la ci yow, da ngay rendi xar muy tamattu. Bi ci topp mooy xiraan. Boobu nag da ngay lëkkale aj bi ak umra bi, ñoom ñaar ngay lëkkale, dañuy lëkkaloo, ñooy ànd. Boo defee say farata ba noppi, am nga aj, amaale nga umra. Boobu itamit rendi xar farata la ci yow. Kon ñu jàpp ne ñetti aj yi ñoo am. Bi njëkk mooy ifraat, mooy aj kese, boo paree door a umra ji. Bi ci topp mooy tamattu, da ngay jiital umra door a aj. Bi ci topp mooy xiraan, da ngay lëkkale aj bi ak umra bi. Leer na. Bu ñu tolloo nag ci waajtaay ba àgg Madine, bala ñuy jóge Madine daañu def ak yéen beneen waxtaan pour waajtaayu naka la ñuy duggee ci aj bi, te mooy naka la ñuy armale pour fas yéene dugg ci liggéey bi. Te armal boobu dafa bokk ci ponk yi nga xam ne boo ko deful amatuloo aj, sa aj baaxatul. Am na yoo xam ne boo ko bàyyee mën nga ren di gàtt mu remplacer ko, mu rectifier ko, waaye am na loo xam ne boo ko bàyyee sa aj dara mënatu ko defar, yàqu na, déwénati rek nga utaat ay millions yu bari ñëw aj si waat. Kon yal nañu Yàlla kàttanal ba kenn ajam bañ a yàqu ci dara. Yal nañu Yàlla kàttanal ba ñëpp defee ko ni ko Yàlla bëggee, ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam santaane. Kon bu ñu nee nag tey jeexal nañu Madinatul Munawwara, suba la ñuy dem Makka, foofu nag la ñuy tàmbalee liggéey bi. Maanaam ñi nga xam ne ñooy dem le 2 te war a dem Médine le 7, kon le 6 ci guddi war nañoo tàmbale nag armal, waajal ko. Dafay dépendre ci heure ba ñuy déparé Makka. Waaye lu nit di def nga teel ko def moo gën nga bàyyi ba mu ne këtt na jonn, nit ñi taxaw di la xaar. Te dafa am heure boo xam ne bu jotee kenn mënatu laa xaar. Te bokk na ci nag ci gàddu ak mbooloo, ñu joxe waxtu ne heure sàngam na ñëpp pare, heure bi jot ñu taxaw di la xaar yow dong ci mbooloo. Loolu na ko ku ne moytu, na ku ne moytu loolu. Bu ñu nee 4 heures, yow 3 heures et demi na fekk nga taxaw ne maa ngi nii. Bu ñu nee 5 heures, yow 4 heures et demi na fekk nga taxaw ne maa ngi nii. Waaye ñëpp taxaw ñu joxe heure, ñu naan ana diw yegg seegul, loolu na ko ñëpp moytu. Buy dugg ci armal nag dafa am nooy waaje. Sopp nañu nga watu sa karaw. Bu dee ci wàllu góor, tabarakallahu, nga wat poqotaan yeeg karaw yi la Yàlla dénk yëpp fa tabarakallahu, ba mu des bopp bi nga bàyyi ko fa. Dinaa leen wax li tax bopp bi waroo ko wat. Waaye taamu nañu foofu nag nga def càngaayal farata. Boo duggee ci douche bi nga def càngaayal farata, ndax dañuy fas yéene armal pour dem Màkka. Nga dugg def càngaayal farata, watu.
Wat poqotaan yeeg karaw yëpp tabarakallahu ba mu def bopp bi rek nga bàyyi ko. Boo génnee nag, loolu la valable itamit pour soxna yi ajaa yi. Watu bi góor ñi di wat poqotaan yeeg karaw yëpp, noonu la valable itamit ci soxna yi. Wat karaw poqotaan yeeg karaw yëpp yëpp tabarakallahu, bopp bi ngeen bàyyi ko noonu, góor ñi it ngeen bàyyi noonu bopp bi. Def sa càngaayal farata, génn ci néeg bi. Fekk na nag nga préparé sa armal ba teg ko ci kaw lal bi, muy góor muy jigéen. Mën nga parfumé wu nag parfum bu la neex, waaye parfum bi bu ko kenn jël di ko piis ci kaw armal bi, kooku da nga koy tere. Parfum bi da nga koy xëpp ci sa yaram bala ngay sol armal. Boo ko xëppee ci sa yaram ba mu tabarakallahu xeeñ, ndax dana am armal yi ay fan ak fan yu mu def ak ñun. Kon kuy waajal armal nga sotti parfum ci sa yaram dafay daal di baax, ndax ki def ifraat armal bi dana yàgg ak moom, ki def xiraan armal bi dana yàgg ak moom, ki def tamattu sax moo ci xaw a tane. Kon kuy waajal na nga parfumé wu ba sa yaram xeeñ, nga jël sa armal daal di sol ci jigéen ñi, jël sa armal daal di sol ci wàllu góor ñi. Foofu nga nekk nag ci biir néeg bi ci Màkka, nga julli ñaari rakka, ñaan Yàlla lii ngay fas yéene dugg, yal na la Yàlla kàttanal ba nga mën ko àggale ak jàmm, te bu àggee yal na la ko Yàlla nangul. Nga ñaan ko foofu ci biir néeg bi. Ba léegi duggagoo ci aj bi de, yéenee goo nag, dangaa ñaan Yàlla kàttanal la rek pour lii nga dëgmal nga mën ko mottali, defe ko ni ko Yàlla santaane. Jigéen ñi itamit def noonu, ñëpp weex tàll. Góor ñi daañ leen war naka la ñuy armale buñ ci tollee, ndax koddaay lay doon ak taraxlaay. Jigéen ñi moom ñoom fii la ñuy ñëwee seen armal, lu ci ëpp fii lañ koy ñawloo fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina. Amul nag couleur bu ñu taamu, waaye weex bi symbole la rek, moo tax ñu bëri di def armal bu weex, te dafa gën a rafet itamit, macha Allah, dafa gën a rafet ci ku dem di dëgmal aj Màkka fa seen jaamu sa borom. Kon loolu weex bi am na ci solo lool. Bu ñu armalee nag ba pare julli ñaari rakka, dina fekk bus yëpp taxaw ci buntu hôtel bi di ñu xaar. Fekk bagage yëpp wàcce nañ ko def ci oto bi, ñun ñu wàcc. Kenn ku nekk nag foofu dafa am bus booy dugg, ndax dafa am manifeste yoo xam ne dina fekk ñu defar ko. Kenn ku nekk du bus bu la neex rek ngay dem dugg. Ku ci nekk dañ lay woo nga ne labbayka, nga wuyu, ñu ne la bus sàngam nga war a dugg, ndax dana fekk sa tur ma nga ca liste bus boobu. Léeg-léeg mën ngeen bokk néeg Médine yëpp, waaye du ngeen bokk sax bus bu ngeen di dem Màkka. Loolu it ñu bàyyi ci xel, ñu xam ne ñu bañ ko def benn problème, ndax manifeste yi naar yi ñoo koy defar, defar ko jox ñu liste diw ak diw ak diw ak diw bus numéro 1, diw ak diw ak diw ak diw bus numéro 2, diw ak diw ak diw ak diw ak diw ba mu jeex bus numéro 3. Noonu lañ koy toppee ba bus yëpp jeex. Bu ko defee bu ñu duggee ci biir bus yi nag, fan la ñu jëm, Sëriñ Habib? Ña nga jëm Zul Xulayfa, mooy Biiru Ali. Bu ñu àggee ba Biiru Ali, bus yëpp dañuy taxaw ci bunt bi. Kenn ku nekk nag fexe xàmmee bus bi nga duggoon, nga jàpp numéro bus bi. Léeg-léeg sax dinañuy jël ay fulaar takk ko ci pour mu doon xàmmeekaay. Bu ñu wàccandoo ñun ñëpp, mbooloo mu baree fay daje nag, ndax bés boobu ñëpp ay demandoo, ñu bari ñu bari danañ demandoo, ñiñ fay bàyyi du bari. Donc ñañuy dajal ca biir jàkka ja dana bari, te boo amul repère mën nga réeroo ak ñi nga àndal. Kon ñu bañ a séparé wu, ku ne di demal boppam. Bu ñu wàccee ñu def groupe rek duggandoo, jigéen ñi, góor ñi def groupe duggandoo, bu ñuy génn génnandoo, bu jigéen ñi di génn génnandoo, kenn bañ a réeroo. Ñu ñëwaat ba ci bus yi fi ñu gaare, kenn ku nekk delluwaat ci bus bi nga duggoon.
Dinaa la poser question mais
Ak li ñuy tere ci armal. Mu ngoog. Kon tabarakallahu ñu départ dem Biiru Ali. Waaye ñu bàyyi xel ne tamit dafa am luñ lay tere ci armal bi ak lu la dagal ci armal bi jamono boo ko solee. Gis nga parfum bii ma leen wax ne mun ngeen ko xëppoo bala ngay sol armal bi. Boo xasee ba sol armal bi waratu la, daganatu. Bu yor sa document mun nga ubbi page 4. Kon aji yi ñetti façon aj moo am. Ci ñetti façon aj yi am nag, kenn ku nekk yow yaay tànn bi nga bëgg a def. Kenn du tànnal kenn aj bi muy def. Nit ku nekk yow yaay xool aj bi nga xam ne moom nga bëgg a def, nga yéene ko te fas yéene def aj boobu. Am na aj bu tudd ifraat, am na aj bu tudd tamattu, am na aj bu tudd xiraan. Ñetti aj yi ñoo am. Kenn ku ne nag yaay seet bala neex ak ba nga yëge sa bopp nga ne man aj bii laay def, te boo toogee di yéene it aj boobu ngay yéene pour fas yéene ko def. Kon ifraat mooy aj kese, mooy aj kese. Boo ajee nag ba aj bi jeex, bu la neexee nga dem umra ci. Bu boobaa di nga am aj, waaye di nga amaale umra. Waaye nag def umra ci boo defee ifraat du obligation, ñu xamee ko noonu itamit. Waaye nag dem ba baytullaahil xaraam, am chance su aj ba pare, am chance su umra, bañ a umra, kooku it pertement la. Kon ki nga xam ne ifraat la tànn bëgg ko def, bu ajee ba noppi daañu jàpp bés boo xam ne ñi defoon ifraat yépp dañuy ànd ak ñoom ñu dem umra ji. Buñ ca tollee wax leen fan la ñuy umra, nu ñuy yéene ci yéene umra bi ak nan la ñuy duggee ci umra bi. Kooku mooy ifraat. Kon mooy aj kese. Képp koo xam ne nag moom nga tànn pour def ko, yow rey xar du farata ci yow. Bu la soobee nag nga jënd xar rendi ko, ñaan ci Yàlla mu jéggal la lépp loo xam ne njuumte la wala rëcc-rëcc la ci biir aj bi. Waaye dadul farata ci yow rendi xar bi. Ñaareel bi mooy tamattu. Bu dee yéen a ngi suivre document bi. Tamattu mooy umra door a aj. Moom da ngay umra ba noppi door a aj. Moo tax boo demee fa ngay yéenee, te fa la ñuy bëgg a ñëw léegi incha allahu, foofu da ngay yéene jiital umra soog cee teg aj. Kooku mooy tamattu. Daañ leen wax itamit nan lañ koy defee. Waaye boobu moom rendi xar farata la ci yow, da ngay rendi xar, muy tamattu. Bi ci topp mooy xiraan. Boobu nag da ngay lëkkale aj bi ak umra bi, ñoom ñaar ngay lëkkale, dañuy lëkkaloo, ñooy ànd. Boo defee say farata ba noppi, am nga aj, amaale nga umra. Boobu itamit rendi xar farata la ci yow. Kon ñu jàpp ne ñetti aj yi ñoo am. Njëkk mooy ifraat, mooy aj kese, boo paree door a umra ji. Bi ci topp mooy tamattu, da ngay jiital umra door a aj. Bi ci topp mooy xiraan, da ngay lëkkale aj bi ak umra bi. Leer na. Bu ñu tolloo nag ci waajtaay, Ba àgg Madine, bala ñuy jóge Madine daañu def ak yéen beneen waxtaan pour waajtaayu naka la ñuy duggee ci aj bi, te mooy naka la ñuy armale pour fas yéene dugg ci liggéey bi. Te armal boobu dafa bokk ci ponk yi nga xam ne boo ko deful amatuloo aj, sa aj baaxatul. Am na yoo xam ne boo ko bàyyee mën nga ren di gàtt mu remplacer ko, mu rectifier ko, waaye am na loo xam ne boo ko bàyyee sa aj dara mënatu ko defar, yàqu na, déwénati rek nga utaat ay millions yu bari ñëw aj si waat. Kon yal nañu Yàlla kàttanal ba kenn ajam bañ a yàqu ci dara. Yal nañu Yàlla kàttanal ba ñëpp defee ko ni ko Yàlla bëggee, ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam santaane. Kon bu ñu nee nag tey jeexal nañu Madinatul Munawwara, suba la ñuy dem Makka, foofu nag la ñuy tàmbalee liggéey bi. Maanaam ñi nga xam ne ñooy dem le 2 te war a dem Médine le 7, kon le 6 ci guddi war nañoo tàmbale nag armal, waajal ko. Dafay dépendre ci heure ba ñuy déparé Makka, waaye lu nit di def nga teel ko def moo gën nga bàyyi ba mu ne këtt na jonn, nit ñi taxaw di la xaar. Te dafa am heure boo xam ne bu jotee kenn mënatu laa xaar. Te bokk na ci nag ci gàddu ak mbooloo ñu joxe waxtu ne heure sàngam na ñëpp pare, heure bi jot ñu taxaw di la xaar yow dong ci mbooloo. Loolu na ko ku ne moytu, na ku ne moytu loolu. Bu ñu nee 4 heures, yow 3 heures et demi na fekk nga taxaw ne maa ngi nii. Bu ñu nee 5 heures, yow 4 heures et demi na fekk nga taxaw ne maa ngi nii. Waaye ñëpp taxaw ñu joxe heure ñu naan ana diw yegg seegul, loolu na ko ñëpp moytu. Buy dugg ci armal nag dafa am nooy waaje. Sopp nañu nga watu sa karaw. Bu dee ci wàllu góor tabarakallahu nga wat poqotaan yeeg karaw yi la Yàlla dénk yëpp fa tabarakallahu, ba mu des bopp bi nga bàyyi ko fa. Dinaa leen wax li tax bopp bi waroo ko wat. Waaye taamu nañu foofu nag nga def càngaayal farata. Boo duggee ci douche bi nga def càngaayal farata, ndax dañuy fas yéene armal pour dem Màkka. Nga dugg def càngaayal farata, watu, wat poqotaan yeeg karaw yëpp tabarakallahu ba mu def bopp bi rek nga bàyyi ko. Boo génnee nag, loolu la valable itamit pour soxna yi, ajaa yi. Watu bi góor ñi di wat poqotaan yeeg karaw yëpp, noonu la valable itamit ci soxna yi. Wat karaw poqotaan yeeg karaw yëpp yëpp tabarakallahu, bopp bi ngeen bàyyi ko noonu, góor ñi it ngeen bàyyi noonu bopp bi. Def sa càngaayal farata, génn ci néeg bi, fekk na nag nga préparer sa armal ba teg ko ci kaw lal bi, muy góor muy jigéen. Mën nga parfumé wu nag parfum bu la neex, waaye parfum bi bu ko kenn jël di ko piis ci kaw armal bi, kooku da nga koy tere. Parfum bi da nga koy xëpp ci sa yaram bala ngay sol armal. Boo ko xëppee ci sa yaram ba mu tabarakallahu xeeñ, ndax dana am armal yi ay fan ak fan yu mu def ak ñun. Kon kuy waajal armal nga sotti parfum ci sa yaram dafay daal di baax, ndax ki def ifraat armal bi dana yàgg ak moom, ki def xiraan armal bi dana yàgg ak moom, ki def tamattu sax moo ci xaw a tane. Kon kuy waajal na nga parfumé wu ba sa yaram xeeñ, nga jël sa armal daal di sol ci jigéen ñi, jël sa armal daal di sol ci wàllu góor ñi. Foofu nga nekk nag ci biir néeg bi ci Màkka, nga julli ñaari rakka, ñaan Yàlla lii ngay fas yéene dugg, yal na la Yàlla kàttanal ba nga mën ko àggale ak jàmm, te bu àggee yal na la ko Yàlla nangul. Nga ñaan ko foofu ci biir néeg bi. Ba léegi duggagoo ci aj bi de, yéene goo nag, dangaa ñaan Yàlla kàttanal la rek pour lii nga dëgmal nga mën ko mottali, defe ko ni ko Yàlla santaane. Jigéen ñi itamit def noonu.
Ñëpp weex tàll. Góor ñi daañ leen war naka la ñuy armale buñ ci tollee, ndax koddaay lay doon ak taraxlaay. Jigéen ñi moom ñoom fii la ñuy ñëwee seen armal, lu ci ëpp fii lañ koy ñawloo. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina. Amul nag couleur bu ñu taamu, waaye weex bi symbole la rek, moo tax ñu bëri di def armal bu weex, te dafa gën a rafet itamit, macha allah, dafa gën a rafet ci ku dem di dëgmal aj Màkka fa seen jaamu sa borom. Kon loolu weex bi am na ci solo lool. Bu ñu armalee nag ba pare julli ñaari rakka, dina fekk bus yëpp taxaw ci buntu hôtel bi di ñu xaar. Fekk bagage yëpp wàcce nañ ko def ci oto bi, ñun ñu wàcc. Kenn ku nekk nag foofu dafa am bus booy dugg, ndax dafa am manifeste yoo xam ne dina fekk ñu defar ko. Kenn ku nekk du bus bu la neex rek ngay dem dugg. Ku ci nekk dañ lay woo nga ne labbayka nga wuyu, ñu ne la bus sàngam nga war a dugg, ndax dana fekk sa tur ma nga ca liste bus boobu. Léeg-léeg mën ngeen bokk néeg Médine yëpp, waaye du ngeen bokk sax bus bu ngeen di dem Màkka. Loolu it ñu bàyyi ci xel, ñu xam ne ñu bañ ko def benn problème, ndax manifeste yi naar yi ñoo koy defar ko jox ñu liste diw ak diw ak diw ak diw bus numéro 1, diw ak diw ak diw ak diw bus numéro 2, diw ak diw ak diw ak diw ak diw ba mu jeex bus numéro 3. Noonu lañ koy toppee ba bus yëpp jeex. Bu ko defee bu ñu duggee ci biir bus yi nag, fan la ñu jëm Sëriñ Habib? Ña nga jëm Zul Xulayfa, mooy Biiru Ali. Bu ñu àggee ba Biiru Ali, bus yëpp dañuy taxaw ci bunt bi. Kenn ku nekk nag fexe xàmmee bus bi nga duggoon, nga jàpp numéro bus bi. Léeg-léeg sax dinañuy jël ay fulaar takk ko ci pour mu doon xàmmeekaay. Bu ñu wàccandoo ñun ñëpp, mbooloo mu baree fay daje nag, ndax bés boobu ñëpp ay demandoo, ñu bari ñu bari danañ demandoo, ñiñ fay bàyyi du bari. Donc ñañuy dajal ca biir jàkka ja dana bari, te boo amul repère mën nga réeroo ak ñi nga àndal. Kon ñu bañ a séparé wu, ku ne di demal boppam. Bu ñu wàccee ñu def groupe rek duggandoo, jigéen ñi, góor ñi def groupe duggandoo, bu ñuy génn génnandoo, bu jigéen ñi di génn génnandoo, kenn bañ a réeroo. Ñu ñëwaat ba ci bus yi fi ñu gaare, kenn ku nekk delluwaat ci bus bi nga duggoon.
Dinaa la poser question mais
Mu ngoog. Kon tabarakallahu ñu départ dem Biiru Ali, waaye ñu bàyyi xel ne tamit dafa am luñ lay tere ci armal bi ak lu la dagan ci armal bi jamono boo ko solee. Gis nga parfum bii ma leen wax ne mun ngeen ko xëppoo bala ngay sol armal bi. Boo xasee ba sol armal bi waratu la, daganatul. Boo xasee ba nekk ak armal bi amatul parfumé wu, parfumé wu amatul. Góor ñi itamit ñu bàyyi xel ne waruñoo sol dàll bu am ñaw bu ñu armalee. Lu ñu sol dàll bu am ñaw. Madinatul Munawwara nag am na dàll yu ñu fay jaay, ay 10 rial, 15 rial lay doon. Boo ko xaymaa ci CFA dafay 300 lay tollool rek yooyu, 200 lay tollool. Bu ko defee yooyu neex na doxe, te boo armalee boo ko solee doo am benn jafe-jafe, te cheru fa dara. Waaye góor boo armalee doo sol dàll bu am ñaw, doo takk téere sa ndigg dara du ci nekk, caleçon sax doo ko sol booy armal, amul sous-vêtement, amul caleçon. Kon nga xam ne Yàlla rek mën lii. Dañ lay tere parfum te nga moytu sa deret tuuru boo armale, ndax dana waral nga rendi gàtt pour mu rectifier wala mu remplacer wala mu defar deret jooju tuuru. Loolu moo tax sax.
Kon loolu tax may dagg sama wee.
Waaw kay, loolu moo tax Ñu lay daggaloo sa wee, parce que boo daggul wee wi ba mu gudd comme sama yos yi, yaram bi xesen, nga def nii di ko wokk mu dagg, te bu daggee da ngay rendi beneen xar, donte jëndoon nga xaru tabaski. Moo tax ñu lay daggaloo sa wee, nga xam ne boo defee nii sax di wokkatu du am benn risque pour wee yi mën a dagg sa yaram. Moo tax ñu lay tere borosu, parce que dañuy bañ nga borosu sax, parce que am na ci ñoo xam ne bu ñu borosoo rek deret day génn. Moo tax ñu lay tere borosu boo armalee, parce que booy borosu deret di génn, rendi xar da lay wax. Moo tax loolu dañ koy moytu. Kon booy armal, daggal say wee benn, préparel ci góor ñi dàll boo xam ne amul benn ñaw-ñaw, nga teg ko ci biir ci wetu armal bi, xam ne boo armalee rek moom ngay sol. Boo armalee bul laal parfum, boo armalee doo diwu, boo armalee doo rey luy dund, romb melentaan rek dëgg nii mu dee, boo rendiwul xar sa aj day yàqu. Boo armalee doo romb sax xobu garab dagg ko, dañ koy tere boo armalee. Ku armal du labat, boo ko defee sa aj yàqu na. Ku armal du takk sëy, boo ko defee sa aj yàqu na. Ku armal du toog fa ñu takke sëy, boo ko defee sa aj yàqu na. Am na ci yoo xam ne nag bu ñu ko waxul sax ñëpp xam ne day yàq aj, muy wax lu dul dëgg, jëw, sos, wax waxu mbóosóor ak wax boo xam ne amoo ci Yàlla amoo ci yeneen. Kon ku armal taamu nañu boo nekkul ca farata yañ war a def, nga jël sa kurus rek di bàkk Yàlla, di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dama sol sama mbaxana.
Déedéet, Oustaz Habib nee na ndax da ngay sol mbaxana? Déedéet, góor bu armalee du sol mbaxana, du natt mbaxana sax du ko def. Kon ñu moytu bu ñu armalee romb sax mbaxana bu rafet jël ko di ko natt naan bii de, boo koy natt yàq nga sa aj, wala nga rendi xar, wala sa aj dootul baax. Natt mbaxana sax doo ko def, waxuma laa nag di ko sol. Natt mbaxana sax doo ko def boo armale, waxuma laa nag di ko sol. Lunette yii ngeen takk nag wàññiwul dara, may nañ la ko, wàññiwul dara, surtout nag bu dee ci wàllu gis-gis daf koy leeral, may nañ la loolu, wàññiwul dara. Montre bii sax bu fekkee amalu la benn njariñ nga tekki koo gën, bu la amalu benn njariñ, waaye nag terewuñ ko. Waaye bu fekkee da nga koo takk pour takk rek, pour rafetal rek, tekki nga denc.
Xooloo ci heure mooy Mooy amul batterie.
Xooloo ci heure. Amul batterie, amulu la benn njëriñ lu dul takk pour rafetal sa loxo rek, tekkil nga denc ba armal bi denc yow. Kon gis ngeen li armal di bañ yëpp. Ah, portable wàññiwul dara, loolu dara. Portable moom wàññiwul dara, mun nga ko téye heure bu la neex, bu la woo nga wuy, boo bëggee woote woote. Waaw, ah waaw, sa portable, sa kurus, yooyu yëpp mën nga ko téye, yooyu woo wàññiwul dara, fa tabarakallahu. Kon gis ngeen bu ngeen armale li armal bi di bañ yëpp, te pourtant li muy bañ bés boo ko sumee dana tagganaat. Diir ba nga yor armal bi itamit may nañ la bés boo bëggee loru, loru laa wax de, loru nga xëppoo ndoxu kese ak saabu ordinaire, waaye doo pompe, doo jël njàmpe di pompe, da ngay raayoo saabu bi rek. Am na sax ñuy wut ay gants yoo xam ne pour di ko raaye seen yaram bi noonu. Waaye loolu kañ lañ la ko may? Mooy bés boo demee ba bëgg a loru. Loru gi mooy dem nga ba sa yaram tàmbali xesen di def tëndandiir ndax gëj a sangu bi. Foofu may nañ la nga xëppoo ndoxu kese, boo amee saabu ordinaire nga laal ko ci kese. Saabu bi du am parfum, te boo paree doo laalaat parfum, da ngay pare rek solaat sa armal. Armal bi tamit may nañ la jamono bu tilimee mën nga ko changer. Kon ku bëgg ku mën a yóbbu ñaar ba ñett, alhamdulilahi moo gën. Léegi nag ñu ngi tolloon biiru Ali. Jërëjëf sëñ Habib.
Jërëjëf.
Bu ñu wàccee nag ba dugg ci biir jàkka ji, lan lañ fay def? Kenn ku nekk da ngay dugg ci biir jàkka ji, ndax foofu la ñuy yéenee. Bu ñu duggee ci jàkka ji, ku nekk da ngay julli ñaari rakkaa.
Ne da ngay julli ñaari rakkaa. Ñaari rakkaa yi lan la ñuy jàng? Bu njëkk bi mooy Fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Bu njëkk bi Fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Ubbi leen page 4 bu dee wala yéen a ngi fa ba tey. Xool leen ci ligne bu njëkk bi. Ñaari rakkaa yi gis ngeen, Fatiha ngay jàng ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Kon lii moo taxoon keroog ma wax leen ngeen jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu mokk, ndax danañ ko soxla lool ci aj bi, ndax fu ñuy jullee ñaari saar yi dañ koy soxla lool, mooy qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwa allahu ahad. Kon rakkaa bu njëkk bi Fatiha la ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Rakkaa ñaareel bi Fatiha la ak qul huwa allahu ahad, mooy ixlaas. Kon ñaar yooyu moom bala ñu fiy jóge, ku ko mokkalul woon na nga fexe ba mokkal ko bala ñu fiy jóge, ndax lu ñuy def dañuy soxla ñaari saar yi ñu mokk. Rakkaa yu ñuy julli ñaari saar yi dañ koy julli ba aj jeex. Kon qul yaa ayyuhal kaafiruuna nañ ci góorgóorlu, qul huwa allahu ahad yi tamit nañ ci góorgóorlu. Boo ko jullee ba noppi nag, fi nga toog bala ngay jóg, foofu nag ngay toog yéene aj bi nga bëgg a def.
Ñaari rakkaay moom lu ma ci farata, maanaam lu ma ci bu ma yéene ci dugg ñaari rakkaay, li ma yéene naafila wala julli farata wala julli lan laa yéene?
Waaw, rakkaa yooyu nag naafila la. Loo ciy déggee mooy du am noddu, du am liqaam, da ngay yéene rek daal di kàbbar. Te sax sew-sew am na foofu, ndax am na ci waxtu woo xam ni bu ñu fa àggee biiru Ali, ñaari rakkaa yooyu dootuñ ko julli. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel. Bu ñu fa àggee 11 heures ci suba dinañ ko julli, bu ñu fa àggee 13 heures dinañ ko julli, waaye bu ñu fa àggee gannaaw tàkkusaan nag, mbokk yi, foofu kenn du julli ñaari rakka yi, parce que ñaari rakka yi naafila la, te naafila gannaaw tàkkusaan dañ ko sib. Bu demee ba jant bay lang nag dafa xaraam. Foofu lu ñuy def, dugg ci jàkka ji toog rek yéene aj, waaye du julli. Naka la ñuy yéenee? Ki defoon ifraat nu muy yéenee? Bu dee yéene ngi ci page 4 ba tey ngeen xool. Ki defoon ifraat mooy ki amoon yéene def aj kese, moom daf naan labbayka allahumma hajjan. Ci wolof nga ne Yàlla wuy si naa la, fas yéenee aj. Wolof bee gën a simple, Yàlla dégg na làkk yépp. Yàlla wuy si naa la, fas yéenee aj, tey ñaan Yàlla nga nangul ma ko. Leer. Koo xam ne nag tamattu nga yéene pour def ko, danga naan Yàlla fas yéene naa jiital umra toftal ci sama aj. Labbayka allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajji. Waaye ñu wax ko ci wolof rek mooy gën a oyof. Yàlla wuy si naa la, fas yéene jiital sama umra toftal ca aj, di la ñaan yow Yàlla, Yàlla na nga ma ko nangul. Ki nga xam ne nag moom xiraan la yéene pour def ko, Yàlla wuy si naa la, fas yéene lëkkale aj beeg umra bi. Labbayka allahumma umratan wa hajjatan. Kon aj bu nit mënoon tànn Ci ñett yi nii ngay yéene pour dugg ci aj. Boo defee lii ba pare nag, nooy def? Jóg ñun ñëpp, ni ñu duggee woon ci biir jàkka ji, noonu la ñuy génnewaate jàkka ji. Bu ñu génnee fa tabaarakallaahu, delluwaat ci bus yi. Kenn ku nekk bus bi nga duggoon foofu ngay duggaat, amul changer bus, ndax dañuy vérifier bus yi, vérifier nombre de pèlerins yi ci nekk, vérifier manifeste yi, compter passeport yi bala bus bi di départ, ndax foofu yëpp ay contrôleur la. Kon ku dugg ci bus boo xam ne duggoo ci woon, dag ñuy tardel rek, waaye tant que delluwoo ci oto bi nga nekkoon, bus bi du départ. Kon ku ne na fexe xàmmee bus bi mu duggoon, buy delluwaat mu duggaat ci bus boobu. Bu ñu duggee foofu nag, compter ba nombre bi yëpp mat fa tabaarakallaahu. Fu ñu jëm? Direction Makkatal Mukarram, tout droit ila Makka. Waaye bu ñu duggee nag ci yoon wi, lan lañu war a def? Mbokk yi, li ñu war a def.
Page 1. Page 2, 2, 2, 2, 2, 2. Allez, 2.
Mbokk yi, li ñu war a def, nañ jël si waat page 2. Nañu ñëw page 2. Ñu ngi fa. Waaw. Kon ñu ngi page 2, mbokk yi. Bu ñu duggee ci bus yi nag ba jëm Makka, lenn rek lañu taamu ci yoon bi, mooy lii may bëgg a wax tey, ñaan ngeen ànd ko ak man, ñu waxandoo ko. Ma dem.
Waaw.
Labbayk allahumma labbayk.
لبيك اللهم لبيك.
Labbayk la sharika laka labbayk.
لبيك لا شريك لك لبيك.
Inna alhamda.
إن الحمد.
Wanni'mata.
والنعمة.
Laka wal mulk.
لك والملك.
La sharika lak.
لا شريك لك.
Labbayk allahumma labbayk.
لبيك اللهم لبيك.
Labbayk la sharika laka labbayk.
لبيك لا شريك لك لبيك.
Inna alhamda.
إن الحمد.
Wanni'mata.
والنعمة.
Laka wal mulk.
لك والملك.
La sharika lak.
لا شريك لك.
Labbayk allahumma labbayk.
لبيك اللهم لبيك.
Labbayk la sharika laka labbayk.
لبيك لا شريك لك لبيك.
Inna alhamda.
إن الحمد.
Wanni'mata.
والنعمة.
Laka wal mulk.
لك والملك.
La sharika lak.
لا شريك لك.
Ah, mbokk yi, lii rek lañ bëgg ci yoon bi. Yoon bi lii rek lañ ci bëgg ba Màkkatal Mukarram. Labbayka wu rek. Labbayka allahumma labbayka. Ay Yàlla, wuy si naa la, ndeke bokkoon naa ci woote maam Ibrahima ba. Ba ko Yàlla ne wooteel, ba mu woote, Yàlla ne ko may jottali, ndeke man bokkoon naa ci ñu wuy woon. Kon Yàlla, wuy si naa la tey. Ay Yàlla, wuy si naa la. Yàlla, maa ngi nii ci sa kanam, sa dëkk balaa jëm, baytullaahil xaraam. Ay Yàlla, duma la bokkaale kenn, duma la dendale kenn. Yàlla, wér na péng ne ak cant kenn yelloowu ko ku dul yow, ndax yow Yàlla yaay aji xéewale ku la neex, te xéewale nga ñu ba ñu dëgmal sa yoon bii di baytullaahil xaraam. Kon Yàlla, man duma la bokkaale kenn, la sharika lak, duma la boole kenn, yow rek a fi nekk. Topp yoon wi rek. Labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika laka, ba Makka. Yoon bi nag gudd na.
Ndax diggante Médine ak Makka 452 kilomètres. Diggante Médine ak Makka 452 kilomètres. Kon xaw na sori. Bu njëkk nag oto yi daan nañ ko def 9 heures de temps, ndax boobu oto yi baaxul ni mu baaxee léegi. Léegi nag yoon wi wàññeeku na, mën nañ ko def 4 waxtu jàpp 5 ñu àgg Màkka. Dafay aju rek ci ni oto bay dawee ak oto ba ñuy am. Waaye ñu ñaan Yàlla rek teel fa jóge, teel a àgg te àgg ci jàmm. Bu ñu demee nag ba dëgmal Màkka, am na ci yoon wi benn wàccuwaay boo xam ne danañ fay faral di wàcc. Ñi bëgg a yeesal yeesal, ñi bëgg a lekk tuuti lekk tuuti, bu ñëpp paree ñu duggaat ci oto yi continué waat yoon. Bu ñu àggee nag Makka, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina, bala ñuy def dara dañuy dem ci hôtel ba du loger yi. Waaye boo duggee Makka rek xam nga xam ne nag dugg nga nag ci dëkk Yàlla bi, ba seen montre ba ca kaw nga xam ne ci ay télé ak ay kii nga ko doon gis, foo toll ci Makka seen ko ca kaw. Ñu dem nag ba ci hôtel bi, fa tabarakallahu, bagage yi wàcc, ñu dalal ñu, kenn ku nekk ñu jox la sa caabi néeg, yow ak ña nga ko bokkal, ngeen dem seen biir néeg, dugal seeni bagage, daal di dallu. Tabarakallahu, bu waxtu lekk jotee ñu lekk, bu waxtu naan jotee ñu naan. Foofu nag dinañ leen informer, wax leen ban heure la ñuy fas yéene dem ca kaabatallahi al musharrafa pour defi suñu tawaaf. Gis ngeen ko nii maquette bi, tabarakallahu, xoolee leen ko nii rek, nga xam ne bés buñ fa yeggee ngeen xam ne Yàlla rek moo man. Ba ngeen jàkkaarloo jëmmi kaabatullahi al musharrafa ba ñaan fa la ngeen fay ñaan, foofu ngeen di yëg ne ñëw Màkka rek ay dëkk, yëg ne kaaba gi rek ay dëkk, yëg ne Yàlla rek a fi ne. Ñu jox leen heure, ne heure sàngam na ñëpp génn ci hall bi, ñun ñëpp ñu àndandoo fas yéene dem tawaafi kaaba gi. Foofu it bu ñu déparé ba organiser naka la ñuy tawaafe, fa tabarakallahu, dëgmal nag kaabatallahi. Bu dee ñi nga xam ne ñooy dal ca jarwal di manaara xaatim, diggante foofu ak kaaba 5 minutes de marche rek la, 5 minutes rek la ñuy dox yegg, incha allahu. Dana am nag mag ñoo xam ne xëy na seen dox gaawul, bu ko defee ñu bàyyi waale leen xel, di leen jàppale waale, bañ a waaxu waaxu yu metti yi, ñoom ñuy def ginnaaw di sonn. Ñu bàyyi leen xel ndax am na ci mag ñoo xam ne seen dox gaawewul noonu. Loolu aussi dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Góor ñi tamit fexe ba di protéger soxna yi, di leen protéger, di leen jàppale, di leen encercler ba bu ñu àggee ca Kaaba ga nga xam ne dafa bëri buuxante torop, kenn du leen buux ba di dal ci seen kaw. Loolu itamit bu ñu àggee danañ ko organiser. Diggante foofu nag ñuy déparé ci hôtel bi jëm ca Kaaba ga, lii ñu doon wax kese lañ fa soxla. Muy lan? Talbiya bii, labbayka allahumma labbayka.
Mooy lan? Mooy lan?
Ok, sëñ Habib nee na mooy lan. Moom dafay laaj lu mu xam, waaye yéen yéen a tax mu koy laaj. Labbayka allahumma labbayka, labbayka wuy si naa la, allahumma yow Yàlla, labbayka sa woote bii nga woote loo woon maam Ibrahima, man ndeke bokk naa ci, kon wuy si naa la. Wala mbaa yëg nga ne am na ñoo xam ne buñ ne labbayka allahumma labbayka, ñu ne leen déet, yéen laa labbayka wala saadayka.
Kenn woowu leen fi, taxewu leen, te waru leen fi woon a ñëw. Moo tax ñëw dañ koy waajal. Ba ci alal ji ngay ñëwee Màkka danga koy waajal. Mu doon alal ju lew, alal ju laab, alal ju sell. Laabal sa xol. Doo fi bàyyi bor boo fa seene wula fay. Doo fi bàyyi njaboot gu torox. Doo fi bàyyi tabarakallahu ay diggante yuy ñagas. Yooyu yëpp boo sàmmanteeg moom ba ñëw, boo ne labbayka ñu wuy la. Waaye boo sàmmantewul ak moom ba ñëw, boo ne labbayka allahumma labbayka, ñu ne la yow laa labbayka wala saadayka. Yow kenn wuyuwu la, woowuñu la. Yow waroo fi woon a ñëw ndax sa dara du nangu. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal.
Labbayka, Yàlla wuy si naa la, te wuy si bii ma la wuy si nag, yëgal ne laa sharika laka. Duma la bokkaale kenn, yow rek yaa fi ne. Yàlla ma wax li ne la inna alhamda, xarfu tawkiidin wa nasbin. Inna alhamda, Yàlla wér na pénk ne ak cant yow rek ko yelloo, ndax fii ma ñëw kenn mënu ma fee indi ku dul yow, ndax bu ma amoon milliard te woowu loo ma tuma ñëw. Wa ni'mata laka. Inna alhamda laka. Wa ni'mata laka. Wal mulka laka. Inna alhamda, wér na pénk ne cant gii kenn moomu ko ku dul yow. Wa ni'mata, xéewal gi nga xam ne xéewale nga ma ko tabarakallahu ba ma mën a ñëw fii, Yàlla sant naa la ci, gërëm naa la ci. Ndax yow rek a am xéewal, yow rek a am cant goo yelloo. Wal mulka laka. Yàlla nguur yow rek yaa ko yor, di ko jox ku la neex, di ko foqar ci ci ku la neex. Moo tax foqar ci. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in Qadir. Moom Yàlla tuuliju layla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi leyli wa tuxriju alxayya min almayyiti wa tuxriju almayyita min alxayyi wa tarzuqu man tashaa'u bi gayri xisaab. Moom rek a yor nguur, di ko jox ku ko neex, di ko foqar ci ci ku ko neex. Li tax mu utiliser baatu foqar ci mooy nguur boo ko yoree danga ciy langaamu, tànk foqar ci wuñ ko doo ko bàyyi. Moo tax Yàlla ne tanzi du koy piif. Kon nag Yàlla laa sharika laka, du ma la bokkaale kenn, ndax yemuloo ak kenn, maasewoo kenn, kenn nekku fi kudul yow. Lii la talbiya bi di tekki. Kon wuy si nga Yàlla, sant nga Yàlla, gërëm nga Yàlla ci xéewal gim la defal te bokkaale woo ko ak kenn. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka. Léeg-léeg nag ci waxin bi ak niñ koy woyee, léeg-léeg gaa ñi xaw a wax mulku, waaye du mulku, mulka la. Mulka laka wal mulka, parce que day naat. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka ñooy ànd. Kon lii mooy talbiya bi. Kon déparé nañu hôtel ba, fu ñu jëm? Ca xaram ba, kaabatallahi al musharraf. Ñun ñëpp ñu ànd weex tàll, góor ñi ak jigéen ñi, alxaaji alxajaay, ñëpp ànd weex tàll jëm ca Kaaba. Di labbay kaw rek, di labbay kaw ba yegsi ci xaram bi, labbay kaw ba yegsi ci xaram bi. Fa tabaarakallaahu, def suñuy rang yu rafet. Dina fekk ñun ñëpp nañ am xàmmeekaay, ndax danañ am tabaarakallaahu ay fulaar yoo xam ne dañ koy niroole. Bu ko defee ñëpp dañuy xàmmante suñu biir, xam ne groupe bii ñoo ànd. Ñu dugg ci xaram bi nag, dëgmal kaaba gi. Dugg ci xaram bi di labbay kaw jëm ca kaaba gi, di labbay kaw jëm ca kaaba gi, di labbay kaw jëm ca kaaba gi, Ba ne jàkk ci kaaba gi nag, face à face, dara dootul dox suñu diggante. Foofu nag mbokk yi, émotion bu kenn mënul nettali la, kenn mënu ko nettali. Émotion boobu jàkkaarloo kaaba gi, kenn mënul nettali loolu. Ku ne yaa cay yaay yëg rek lañ cay dund. Foofu nag nga tàmbalee ñaan sa aajo yëpp, te loo fa ñaan Yàlla defal la ko ci gis gi ngay njëkk a gis kaaba gi. Gis gi ngay njëkk a gis kaaba gi, loo fa ñaan Yàlla defal la ko. Suñu maam Cheikh Al Hadj Omarul Fouti yu moom dafa defoon lu gaaw rek. Keroog ba mu njëkkee dem Màkkatal Mukarram ba jàkkaarloo kaaba gi, te jàng ci téere yi ñu ne kaaba gi boo ko gisee gis ku njëkk, loo ñaan Yàlla defal la ko. Dafa tiim kaaba gi rek ne Yàlla maa ngi lay ñaan lépp lu ma waxati ci sama gémmiñ Yàlla na ko def. Moo gën a gaaw. Nga ñaan nag tabarakallahu, ñu wàcc escalier yi, ñii jaar ci escalator yi, ñu wàcc rek tiim kaaba gi, mu mel ni comme fii ñu ne ak oto bii ngeen jàkkaarloo, ñu dox rek jëm ca moom. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, Yàlla bu ñu ump, Yàlla nañ cee yegg ak jàmm. Foofu nag ñu tàmbali nag defar groupe bi, fas yéene nag jublu ci tawaaf bi. Tawaaf boobu nag ñu fas yéene jublu, tabarakallahu, foofu laay teg sama baaraam tey. Waaye tawaaf boobu ñu fas yéene jublu, ngeen bàyyi xel ne du groupe bii ñoo koy def wala groupe bii wala teg ca groupe bële. Ñetti groupe yëpp, bu ma nee ñetti groupe yi mooy ki tànn def ifraat, ki tànn def tamattu, ki tànn def xiraan, ñun ñëpp ñooy àndandoo defandoo suñu tawaaf boobu. Àllarba nag ci cours bi ci topp ci la ñuy fas yéene wax nag naka la tawaaf bi di tàmbalee, nu ñuy defee tawaaf bi, lan moo ci topp, lan moo ci topp, lan moo ci topp, ba keroog ñuy pare. Waaye tey fi ngeen di teg seen baaraam mooy tawaaf bi ñëpp a koy defandoo. Mu uute nag ci aj yu bokkul yi, ndax ki nga xam ne dafa defoon ifraat, tawaaf boobu moom tawaaful xuduum la ci moom. Ki nga xam ne dafa defoon qiraan, tawaaful xuduum la ci moom. Waaye ki defoon tamattu, tawaaful umrati la ci moom. Waaye ñun ñëppay àndandoo di ko defandoo. Kooku leer na. Kon mbokk yi, agsi nañ ci kaaba gi, gis nañu ko, ñaan nañu suñu soxla, ñaanal nañ njaboot gi, ñaanal nañ borom kër yi, ñaanal nañu soxna si, soxna yi tabarakallahu, ba wàcc nag defar nañu groupe bi, fas yéene tàmbali tawaaf bi. Fi tawaaf bi di tàmbalee, fan lañ koy jeexalee, lan la ñuy wax ci biir tawaaf bi, buñ tawaafee ba pare fan la ñu jëm, bu ñu jëmee foofu fan moo ci topp, bu ñu àggee foofu fan moo ci topp, ba keroog ñuy pare di génn ci kaaba gi fas yéene ñibbi. Kooku àllarba la insha allahu taala. Tey ñu ngi tegandi foofu suñu baaraam, delloowaat kàddu gi Cheikh Seydi Mouhamadul Habib tabarakallahu, mu toftal ci ñi war a jëlaat kàddu ñëpp. Ñu ngi ñaan suñu borom yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, te lépp luñ fi jàngale yal na doon leer boo xam ne ñëpp dañ koy comprendre, ba bu ñu àggee ñu mën ko defee tabarakallahu nii ñu ko tënkee ci document yi te jox leen ko. Kenn ku nekk itamit boo àggee kër ga nga fas yéene xoolaat document yi, di ko nafaraat, di ko liir, di ko liiraat, dana tax ba di nga ko miinal sa làmmiñ, miin ko lool ba tabarakallahu bala ngay yegg fekk na lépp mokk na. Yal na Yàlla may ñu ñu fekke àllarba ak jàmm incha allahu taala. Bu ñuy tëj danañ joxewaat heure bi ci toftal ci itamit yeneen bés yi nga xam ne fas yéene nañ ci jàng incha allahu taala. Yal nañu Yàlla may ñu dégg ak topp. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin wa kana zalika ala Allahi yasira. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha allah, tabarakallah, Ustaz Mouhamadul Amin, jazakallahu xayran, xayaaka allah.
Ayyadaka Allahu wa nasrak wa atala Allahu umrak bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, leer na naññ naññ naññ. Yaakaar naa ne dañuy jëlaat kàddu gi rek delloo ko ci sa Ceerno Taha, mu daal di def résumé ci alpulaar, ñi mën ko dégg ci li nga xam ne ni moom la Oustaz Mouhamadul Amin defoon ci wolof. Kon Cheikh Mouhamed Taha, bismillah. Macha Allah, nañ sax.
Bismillahi rahmani rahim.
Fodé, jërëjëf. Oustaz Mouhamadul Amin, jërëjëf. Oustaz Taha, jërëjëf. Xam naa ne Oustaz Taha am na lu mu souligné sànq lu am solo, mu mat a bàyyi xel, mu fàttaliwaat ñu ko, ñu fas yéene ko fàttaliku wante ak yéen. Makka demuñu fa pour royee ji fa ñan fay gis ca naar ya seeni pratique, yóbbuwuñu fa. Am na fa naar yoo xam ne di ngeen bokk ak ñun di julli, yéena leen gën a maîtriser li ngeen di def 10,000 yoon, yéena leen gën a jàng, yéena leen gën a xam. Du ngeen leen toppandoo nag. Oustaz Taha dafa wax ne léeg-léeg ñi dem Zul Xulayfa, heure boo xam ne nii li Oustaz Mouhamadul Amin doon wax ci heure yi ñu war a naafila ak heure yi ñu warul naafila, am heure yu ñu fa fekk te waruñoo naafila, nga gestu gis benn naar muy naafila, nga nar a ànd ak moom ne kon xonk ki mi ngi naafila, xaaral ma ànd ak moom naafila. Déedéet, moom buy naafila yow ki la xooloo ñii képp la, mooy ñii nga àndal. Lépp li ñuy def ñoon dinañ ko teg ci fu leer naññ, te am na école boo xam ne nii ci lañ sukkandiku te muy mazhab Malik, te ñoon loolu ñuy teg dina nekk loo xam ne ni lu leer naññ lay doon, duñ leen def loo dara loo xam ne ci làmbatu lañ koy teg. Lépp lu leer la li nga xam ne nii dafay bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu digale ni nii lañ koy defee, ñi daal di koy defee ak yéen noonu. Boo gisee regroupement Assalam Voyage, ma wax ko comme Soxna Fat Diagne ni mu koy bañee. Xam nga Soxna Fat Diagne dafay bëgg lépp muy ànd ak simplicité. Am na ci yoo xam ne sax duñ ko bëgg a wax, waaye dama bëgg a wax ne dañu yitteel farataal lool lu jëm ci seen wàllu naka la ñuy defee hajj ci wàllu diine. Moo tax ngay gis ñi jël matuwaay yi yépp teg ñeenti boroomi xam-xam, ku ci nekk bu ñëwee di expliquer, waaye bu ñu eggee ñi war a ànd ak yéen di ànd ak yéen ci loolu, parce que dañu xam ne jaamu Yàlla ngeen di def, faw mu ànd ak explication, mais orientation, mais aussi accompagnement bu dëgër ci wàllu diine. Moo tax mu yitteel leen lool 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 ba regroupement bi dañuy insister à ce que ñi leen di wan yoon wi nga xam ne ni fa la ñu war a dem, mais lépp muy nekk loo xam ne dafay tegu fu leer naññ. Kon ñun li ñuy jiital mooy ngeen mën a matal seeni farataay hajj ci ni ko sallallahu alayhi wa sallam bëggee, te inchaa Allahu rabbi loolu mooy am. Kon nag loolu moo nekk li nga xam ne Oustaz Taha waxoon na ñi bokk ci li nga xam ne dañ ko préciser, mooy bu ñu fa dem di royee ne gis naa naar ba ma ngi koy def rek naa ko def. Déedéet, lu ñu def rek Oustaz Mouhamadul Amin def ko, Oustaz Taha def ko, Oustaz Fodé def ko, man mii di seen ndonga ànd ak di ànd ak ñoon def ko rek, xam leen ne lii ñuy def mooy li nga xam ne nii dinañ ci ànd ak yéen, waaye bu ñu xool li keneen di def. Yaakaar naa ne heure bi Oustaz 8 minutes moo ñu dese, dañuy Soxna Fat Diagne dafay dellu si waat. Ah fekk waaw. Kon mbokk yi, waaw, kon mbokk yi, yaakaar naa ne 8 minutes yi ñuy des dañuy joxaat Oustaz Mouhamadul Amin mu daal di sant ñi gërëm ñi daal di tàggalikoo incha Allah ba yoon wi nga xam ne ni moo war a ñëwaat muy mercredi ñi eggale suñu formation incha Allah.
Page 5 ngeen ubbiwaat ko rek ci lu gàtt. Page 5 ngeen ubbiwaat document bi, page 5 am na ñaan gu fa nekk ci kaw, am na it aaya alquranul karim bu nekk ci suuf, lu jar a bàyyi xel la. Rabbana atina Fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina azaba annar wa adxilna aljannata maa al abraar ya azizu ya qahaaru ya gaffaaru ya rabbal alamin. Ñaan googu ñu bàyyi ko xel, ñu jéem ko jàng, jéem ko mbokkal, ndax dinañu amal njariñ lool ci bu ñuy tawaaf kaaba gi. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina azaba annar wa adxilna aljannata maa al abraar ya azizu ya gaffaaru ya rabbal alamin. Ñu fexe nuñ ko mokkale, am na solo. Bi ci topp mooy aay bi ngeen gis ci suuf. Kooku bu ñu àggee Safa ak Marwa ñu war ko jàng, jar na mokkal. Ku ko mën a jàng nga jàng ko, mokkal ko. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwaa xayran fa inna Allaha shakirun alimun. Kooku aaya bu jara jàng la, bu jara mokkal la, ndax dana am njariñ lool fa ñu jëm insha allahu taala. Bu ko defee ñu bàyyi xel ni tamit bala ñuy jóge fii Sénégal daañu am ay tissus yoo xam ne ñun ñëpp ñoo koy niroole. Tissus yooyu ñi nga xam ne ñoo koy niroole ci góor ak ci jigéen, bu ñu àggee bay def suñu ziyaar yi nag, moom la ñuy sol ca Medinatul Munawara bu ñuy def ziyaar yépp, ngir ñu niroole ko ñun. Ku seen sa morom xam ne kee ñoo ànd man ak moom, ndax ñun ñëpp ñooy niroole ay yére. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu ñëwee, comme waxtu bi moo ñu tënk, àllarba daañu wax ziyaar bi nuñ koy organiser, groupe bi nu muy demee, nan la ñuy duggee ci bus yi, nuñ koy defee ba keroog ziyaar yëpp di jeex fa tabarakallahu, daañ ko gën a yaatal. Ak bu ñuy dem aéroport itamit, yére yooyu niroole yi moom la ñuy sol, moom la ñuy déparé Sénégal, moom la ñuy wàcce Medinatu Munawara. Bu ñuy dem ziyaar itamit moom la ñuy sol niroole. Bu ñuy dem ziyaar ca Màkka moom la ñuy sol niroole ko. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaye nag sëñ Habib, ñu sant di gërëm bu baax suñu wayjur wu tedd wala toog, gannaaw ba ñu sante ñëpp gërëm leen tabaarakallahu, Adja Maam Awa Si mu ngoog, doomam it doomam a ngi koy indi fa tabaarakallahu. Juróom-ñaar ku ko nekk ci mbir xam nga ko. Kon lii ñuy wax moom xam na ko, bëgg xam ci ñun lu ñu xamul, waaye yemul ci loolu. Bu ko neexul mu ñëw toog rek croiser les bras, waaye chaque fois mu ngi ñuy jox ay contribution, di ñu jox ay idées yoo xam ne ñun daf ñuy jariñ, jariñ leen yéen ñi ñu koy jàngal. Kon colonel Diong, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar. Kon ñu jox xajaay ñu joxe seen message.
Waaw, asalaamaaleykum. Adja Maam Awa Sy moom moo yor Arrahma, bokk ci regroupement bi. Léegi dañu toog rek mu ne ma, parce que bi ñuy def sànq introduction bi ñëwagul woon, mu ne ma ndax wax naa kit li nga xamante ni ñun waa Asalaam groupe ñoom la ñuy jox pèlerin yi bu ñuy dem. Ma ne ko déedéet, waxaguma ko. Mu ne ma kon nañ dem wax leen ko. Asalaam groupe dina jox pèlerin yi tissu muy góor ak jigéen. Waaw, nee nañ naa wax ci kaw, man nag xam nga dama bari kersa. Léegi Asalaam groupe nee na dina jox pèlerin yi, bu dee góor ak jigéen, góor ñi dinañ leen jox benn tissu bu ñu ñaw pour nuróole ko bu ñuy dem. Jigéen ñi dinañ am wax tamit bu ànd ak col pour nuróole ko bu ñuy dem. Ak bu ñuy def kullu ziyaar yi moom la ñuy nuróole waat sol ko, ak bu ñuy génn en groupe te fekkul ñu armal moom la ñuy sol. Dinañ leen jox aussi ñetti valise, benn ñaar yu 23 kilos ak benn bu 10 kilos. Maanaam nit ku nekk dafay, buñ ko joxee nit ki dafay wax ni dafa bëri ba du ko yóbbu, mais en général bu demee ba foofu bu yóbboo benn wala ñaar dafay jëndaat valise wala mu def ko ci ay saak. Te dañu wax ak avion bi ñu yóbbu, moom dafa am ay saak yoo xam ne daf ñu koy jox, mais ñun ñu ne ko ñun dañu am ay sunu valise bopp yu ñuy yóbbu. Ba tax na ñaar rek mooy mën a am, sunu valise bi nit ki yor ko wala mu yor bi avion bi joxe. Te comme am nañ convention bu ñu waxanteeg moom ba jël sunu valise, ñuy ñaan ñëpp rek ñu jël valise bi.
Xëy na jigéen ñi, xam nga, du ñàkk ñoom ñu ne dañuy yoraale seen sac à main, mais am na beneen sac à main aussi, parce que voyage Màkka bi aussi du tourisme, du affaire sañse. Am na beneen sac boo xam ne dina ci toftal. Boobu tamit mun nañu bàyyi suñu sac à main yi ca kër ga, ñun jigéen ñi, te yor boobu. Bu ko defee nga xamante ni yëpp day uniformisé, te ku ci nekk dinañ la jox benn badge boo xamante ni sa tur dina ci nekk. Ñi ngi bëgg sax photo bi nekk.
Waaw, man maa ngi tudd Ajaratu Maam Awa Sy Diop, jiite structure bu ñuy tudd, bu ñu wax Ar-Rahma.
Mën nga ñu wax ndaje tey bi fii ci hangar pèlerin, lu ko waral, sabab bi lan la?
Waaw, damay njëkk santaat suñu borom, wax ni ndaje bi tey regroupement bu ñu tuddee Asalaam moo fi woote. Asalaam nag juróom-ñaari structure la boot, muy Asalaam ci boppam, suñu yaay Maam Awa Xuma jiite ko, Alwaar Daaxaasal nekk ci, man mii ma yor Ar-Rahma, may ma Ajaratu Maam Awa Sy Diop, am structure bu tudd Xadijatu, Adja Fat Diagne yore ko, mu am Thialis Mahmoud Niass yore ko, mu am Jaay Reetu ku ñuy wax Adja Ndeye Sylla yore ko, ak structure bu tudd Access ku ñuy wax Adja Banel yore ko. Tey nag ñu woote woon fii pour def formation religieuse. Formation bi nag oustaz Lamine jiite tout ce qui est religieux. Ñu commencé bëgg jàngal nit ñi, ñi nga xam ne ñoo ñëw bindu ci ñun war a dem aji, ñu ñëw pour ñu di leen jàngal nu ñuy aje. Buñ leen koy jàngal nag, dafa am ci loo xam ne moom la ñu commencé. Wax nañ leen lan mooy aj, fan la ñuy defee aj ak naka lañ koy defee. Mu war a nekk nag ci yoo xam ne lu gudd lay doon, ñu koy def nag par étape. Njëkk leen wax ne kuy dem aj da ngay am yóbbal. Yóbbal bi nag ñu wéer ko ci lu ñuy wax taxawaa, mooy gëm suñu borom ak yooyu. Ci biir loolu taxawaa bi mu am tamit yoo xam ne dañ leen koy jàng, lépp bokk ci ay affaire yóbbal bi, mooy sur le plan nu ñu war a comporté woo, nu ñu war a doxalee ak yooyu. Ndax am na ci ñoo xam ne mosuñu sax tukki, bii la ñuy door a dem, mu nekk lu diis, parce que aj la boo xam ne ponku lislaam la. Ñu waxaale leen ko tamit, parce que aj foog nga définir leen ko, mais juróomi ponku lislaam. Juróomeel boobu teguñu ko nag force nit dañ koy def, dañu ne soo ko mënee, soo ko mënee mën-mën boobu nag ñu di fexe di leen leeral naka la ba pare door a dugg nag dans le vif du sujet. Pour le moment li ñu defagum bi mooy ñaareelu séance bi. Xamal nañ leen naka la yoon bi di tëddee, mooy bu ñu jógee Dakar, incha Allah Médine la ñuy wàcc. Ñu defal leen tuuti historique u Médine lan la, xamal leen ni foofu bokkul sax ci aj bi, mais ziar la, ndax dem naa Màkka ba pare dew ma fi sang bi tëdd. Loolu xam nga ni erreur mënu koo weesu. Xamal leen ni foofu nag bu ñu demee lan ak lan ak lan lañ fay def, mooy ziar yeeg yooyu, limal leen ci béréb yi nga xam ne dañ fay dem. Xaw ma comme résumé la, peut-être dinañ ci gën a dellu yaatalaat. Bu ñu jógee foofu ñu wax leen aj moom benn rek la, ni ko yonent bi waxee noonu lañ koy defee rek, benn rek la, mais ñu jàngal leen forme yi mu nekk ci ñetti façon.
Tey jii pratiquement ci loolu lañ doon
Ci loolu lañ doon wax, ndax bële lañ doon expliquer définition beeg forme beeg yooyu, mais tey ci loolu lañ doon wax précisément. Tey ñu du leen xamal ni ñetti façon, ñetti forme aj moo am, mais benn aj rek la, mais forme yi ñoo différé. Ma xam ne ndax forme bu ci nekk aj moom dafay lëkkaloo umra, mu des nag ndax umra bi ngay jiital muy tamato, wala da nga leen di lëkkale muy xiiraan, wala da ngay jiital aj bi ba noppi dooree dem defi umra. Muy xam nga lépp rek benn la ba léegi, mu des rek forme bi. Tey loolu lañ doon jàngal. Di ñaan nag surtout ñu am dégg ak topp, parce que loolu mooy solo si, mais duñu noppi, parce que duñu yem ci jàngaleen ko fi théorie, dinañ leen woon pratique, mais bu ñu àggee tam ci jàmm ak salaam, dañu àndandoo ak ñoom di ko defandoo ci kàttanu suñu borom. Di ñaan suñu borom yombalal ñu ba ñu mën cee defee. Xaw ma ndax leer naan
Non, yow kay.
Medina.